Modou Sidi Samb, bokk ci direction générale bu Hizbut Tarqiyyah, ñëwoon teewal fi sëñ Youssou Diop bu Hizbut Tarqiyyah ci bis bu mag bi nga xamante ne bii suñu mbokki taalibe bi waa wilaya ñoo ngi koy def ci seen fukkeelu congrès bi nga xamante ne bii moom lañ doon amal tey. Bis bi rëy na rëyaay boo xam ne wax ci sax jafe na, ndax li tax wax ci jafe na, boo xoolee bi fi mu tàmbalee ba fi mu agsi mooy wane ne tànkam lam amul tànk ginnaaw, te loolu feeñ na ci bis bi, ci vision bi nga xamante ne bii sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma amoon na ko ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ndax tey jii booy xool amul benn couche ci yoonu murid boo xam ne teewoo fi. Ñoom nag bu bis bi jegesee ci ndigal la sëñ Ousmane Mbacké ñëw nañ daara ja gisante sëñ Youssou ngir ñu ànd bis bi. Kon loolu muy loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla amuñ seen fay, ndax ku am sa bis ñëw yëgal ñu ko, kon day mel ni fonk nga nu, yëg nga nu. Looloo tax sëñ Youssou it joxewoon ndigal, moom sax moo bëggoon a ñëw, waaye Yàlla dafa dogal tey fekk ko ci biir réew mi. Moo tax mu yebal ñu ànd ak délégation magi waa Daara Touba yëpp pour ñu ñëw teewal fi Hizbut Tarqiyyah, ànd ak yéen bis bi ba lépp lu fiy jógee ci loo xamante ni bii lu ñu war a jëmale yoon mu kanam la. Buñ ko noon nosee rek ñëpp ñu ànd maas xam ne Sëñ Tuubaa moom amul frontière diggante wilaya ak Hizbut Tarqiyyah, benn mbooloo la, ndax lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek mën tax a jóg. Doxalin benn la, ndax keroog rek biñ dikkee ci daara ja sëñ Youssou wax na leen neen moom rek la daayira bi nga xamante ne bii saa su ne sëñ Mouhamadou Mountakha buy digle lu ñëpp bokk moom day jaar ci turam ne ànd na ko waa wilaya. Kon day mel ni sëñ bi moo nu boole. Boole googu nag Sëñ Tuubaa lay ñaan mu téyel ñu ko, ndax gis nañ ne ak yokkute am na ko ci mboolem loo xamante ne bii ànd nañ ko jëfal ko sëriñ bi. Ndax saa yu ndigal ñëwee gis nañ ne bu ñu ko ànd waa wilaya day gën a rafet, gën a moxtaare, gën a am expérience ci liggéey, ndax kenn ku ne am nga loo mën loo xam ne sa morom mënu ko, waaye suñu boolee suñu doole rek sëñ bi day daal di ñëw def ko muy dooleem, te su boobaa li sëñ bi bëgg maanaam day am. Kon daal ak cant bu mag la ñu am ci bis bi fekke ko, ndax dool nañu ak xam ci loo xamante ni bi xamuñu ko woon. Te àdduna moom saa yoo xëyee rek am na loo xamante ni bi war ngaa dolli ko ci xam. Kon ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax ci teewaay bi, te fas ko yéene ànd ak yéen rek saa yu occasion yu mel ni su amatee rek ñu xam ne Hizbut Tarqiyyah ak wilaya benn mbooloo la. Sant sëñ Ousmane bu baax nag ci taxawaayam, ndax waxtu ne ñi ngi ànd liggéeyal sëñ Tuubaa bi muy rafet. Moom daal moo doon kaddu yi. Kaddu yi moom kaddu cant rek la, ak xam ne lii la sëñ Tuubaa bëgg, mooy mboolem mbooloo yëpp ànd maasa doon benn, kenn ku ne loo xewle ñu ñëw ànd ko ak sa morom. Loolu yaakaar naa suñ ko dee def li sëñ bëgg saa su ne dana am. Ñu ngi sant nag bu baax waa wilaya, ndax ñun ak ñoom suñu diggante léegi amatul frontière, léegi benn daayira la. Kon lii ñuy ñëwee fii, ñuy bu ñu amatee bis ñoom it noonu lay ñëwee, parce que yéen a ànd rek ba ci kanam borom liggéey bi.